Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Xam nga, chaque jour ma répété leen ay faits yu fi amoon. Lu jot ma wax leen lan moo tax Macky Sall di ko def. Ni woon naa leen fi Macky Sall waxoon na fi su ma jàppee Sonko, non, waxoon na fi li fi amoon dootu fi amaat. Ñu bëri di tëb di dal ba mu dem, dinañ xeex ak moom, dinañ xeex. Man leen Macky Sall waxeewul foofu de, déglu leen ma. Maanaam bu jàppee Sonko du ko bàyyiwaat tànk moom li mu bëgg amul. Mais comprendre leen woon boobu Sonko ngi ci biti di bouger di dem fu ne. Man leen fa la Macky Sall di waxee te la ma wax ba léegi dañu jàpp na ko. Coow lee bëri rek ba léegi Sonko ngi ci kaso bi. Ñun kuy découragé mënoo bokk Pastef. Te tey laa gën a farluwaat encore, ma waxaat leen ko, te tey laa gën a gëm ni nguur gi fii ak 2 mois et demi ñu perte seen nguur. Xam nañ ko ñoom, dafa am jeu bu ñuy joué, te jeu bi dafa leer, ñëpp xam nañ ko. Seen objectif yëpp nee naa leen bu ñu demoon ba tribunal États-Unis ak Espagne ak am Canada ak ñëpp toog, ñu yóbbu fa dossier Sonko bi, Sonko la ñuy jox dëgg. Am Marème Faye Sall bu nekkoon juge sax mënul bañ a jox Sonko dëgg. Léegi nag ñoom nañu jouer seen stratégie bopp, comme Macky nee na njuuj njaaj. Léegi ay jeunes yu ndaw a fi nekk, lu mu njuuj njaaj xam nañ ko, lu muy waaj a njuuj njaaj sax xam nañ ko, dañ koy décortiquer teg ko. Moom élection yi nan la koy puusaatee ba pétrole bii di ñëw mu mën ko basé demaat après tas assemblée nationale, dem bind ay décret boppam yoo xamante ni mandat limité bi lay dindi, mandat 5 ans dootul am. Bu ko neexee toog ba xolam sedd. Macky Sall fa la bëgg a jëm ak nit ñi. Nan lay def ba tas assemblée, bind décret boo xamante ni mandat bi indéterminé la, da ngay toog chaque élection mën nga nekkaat candidat. Ak police am ak gendarmerie bi mu tee dugal seen poche, jël suñu milliards rek jox leen, ku génn ñu dóor rey jàppal bàyyil. Cour de justice de la CEDEAO bu kenn yaakaar ci moom. Ku lay naan demal Mali, embargo leen, buñ lekk buñ naan. Ku lay naan demal nekk Niger, rey leen. Ku lay naan demal Burkina Faso. Xoolal dëkk yi souverain yooyu yëpp moom seen bopp, kenn bokkatu ji ci cour de justice de la CEDEAO, ñoom ñëpp ci génn. Ñan nag ñoo fa nekk? Ay doomu Macron. Discours Sonko arrangé wu leen, xam nañ bu Sonko ñëwee Macron perte Sénégal. Décision dem bi ñëpp a xamoon ni man bi gars yi di jubilé daf ma jaaxal, ñëpp a xamoon ni négatif la ñuy joxe. Radiation bi nag ci liste yi Sénégal ni ko boobu ñun nan ko gérer suñu dëkk, xam nan nan la ñuy gérer population bi, tëggal leen làmb, tëggal leen lii, ñu wax benn fan ñaar, concentré wu ci open de presse ak yooyu, ba leen ñuy bëgg a dee xiif, ñun ñuy doxal. Mais dafa am benn problème bu taxaw, mooy président Ousmane Sonko, nan la ñuy def ba tolof tolof yi mu nekk ñu génnee ko ci. Gars yi nan ko téye ci kaso bi, defal affaire benn marathon, mi ngi mel ni nga fubal ba àgg final, joué ba gagné coupe bi, ba ñu war la ba arbitre war a siffler final bi, match bi tas, yaa gagné, yaa jël pied, arbitre bi ni non, da ngeen di delluwaat joué waat demi final. Noonu la affaire bi demee, te demi final boo ko joué di nga ñëwaat joué final. Élection dina fekk mu passé, Sonko du nekk candidat. Ñoom loolu lañ bëgg. Après nag ñu ni kaa leen ñu négocier. Xam nga sànni nañu seen i radar, reporter élection, reporter, reporter, reporter. Ñi xër ci Sonko nag ba nga xamante ne amuñu sago ci Sonko, dañ naan waaw mun ko reporter un an, 2 ans sax, mais na Sonko bokk. Sonko na bokk boobu mooy bu bon bi ci ñun après, parce que chef d'inculpation yi ñu teg ci kawam yépp, terroriste ak dissoudre nañ sa parti parce que baaxoon CEDEAO d'accord na ko, ñoom fii nañ ko confirmer, régler seen i kii. Même bu Sonko nekkee bëgg a nekk candidat, bu la neexee nag ba 2 ans ñu génne laat ko dossier yële, billaahi wallaahi taala, génne laat ko ko, tegal ko ko, du nekkaat candidat. Jaral na leen ko, seen bakkan lañ ci teg. Moo tax 3 mois yi des nañ toog déglu président Ousmane Sonko, te xam naa ne du mës a accepté. Sonko bu nekkoon du candidat moom dina teg kenn ni yéen ñëpp voté leen ko en masse, ñii ki jógee fi une bonne fois pour toutes. Nee nañu nga am tuuti di ko lekk ak dal moo gën nga am lu bëri di ko lekk ak fitna. Bëgg-bëgg Sonko, Sonko falo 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 ba ñun ñëpp ñu duggaat ci kàmb gi. Waxuma Sonko du falu de, nanu toog déglu ko moom, moom dina wax nan la ñuy def. Bu kenn gaawtu, nan ko bàyyi moom mu wax nan la ñuy def. Te lii man maa leen ko wax, il va choisir quelqu'un wala mu ni deux candidats sax nanu nekk, parce que marathon bi gars yi di ko yóbbu bëgg ko juger kii, parrainage bu jeexee moom mooy mëntu nekk candidat, c'est fini. Te gars yi li ñu bëgg yëpp mooy xeex dëkk bi, instabilité fi am, nan reporter élection yi.
Président Ousmane Sonko dina wax, bàyyi leen ko mu dal tuuti, dina bind wax ni def leen lii ak lii ak lii. Te bu ko defee nanu war ni Macky Sall na mel ne Sonko fi nekk, parce que Sonko il faut ñu def le tout ba sauver ko. Man waxuma turu kenn, waxuma benn candidat, man sama yoon newul ci kenn. Ku Sonko wax rek joxañ rek ñu ngi ci kooku, parce que li mu nekk nii il faut ñu génnee ko ci le plus rapidement possible, casser décision yi ñu teg ci comme yëpp ci ay tappale, leeral li dëng-dëng xew Sénégal yëpp. Yàgg naa leen ko wax sama post Facebook démb, nee naa leen Tunisie, Algérie, Mali, Burkina Faso, ñoom ñëpp seen population ñoo jug ni dañuy changer seen dëkk. Ñun suñu population patriote yi bëri na, ñii ngi ci kaso bi, ñii bëgg nañu, ñii ngi ci diaspora bi, mais pareeguñu 100% ba léegi pour jël suñu souveraineté. Te man xam naa ne élection yi, élection présidentielle yi, dinañ jël suñu carte dem sanctionné gu nguur gi fi nekk. Nañ déglu président Ousmane Sonko. Ñun lu ñu am naqar gën a mettile moo ñu gën a nekk dans le chaos, mais ba léegi il tient debout te ñun rek ñoo ko ci mën taxaw. Bu ñu mës a abandonné, bu ñu bàyyi, parce que parti bi dina ñëwaat, Sonko dina génn ci kaso, il va diriger le Sénégal. Waa Kaolack, Macky Sall jaar fa def benn show am. Gis naa sëriñ bu taxaw di discours candidat jàppal ba yéen 2015. Waa Kaolack, sama mbokk Kaolack, waaye 2015 la fa Macky Sall def première pierre pour université Sine Saloum. 2015 Macky Sall nag ba élection yi def 3 mois mu ñëw fa naan ay 1000 milliards Kaolack, xaw ma lan ak lan lan, ban 1000 milliards. Kaolack am na xorom, Kaolack am na gerte, ah Kaolack am na coton, am na industrie yi. Sonko loolu la wax, nee na industrie lay ñëw def ko, doomu Kaolack yépp liggéey, arrangé wul système bi. Sabodala ma ñëw Kédougou, mu jaar fa ngeen mbaboor yuuxu fii Macky Sall. Yéen Kédougou yéen a ngi bëgg a dee. Chaque jour ñu ni am na benn terre bu ñu jël, village bu ñu jël jox lépp étranger yi. Heure bi Kédougou waroon na nekk benn palais, benn waroon na nekk benn ville boo xamante ni ku ni Kédougou laa jëm ñu ni ville de luxe, li fay génn ci milliards chaque année, milliards yi waroon nañ fa defar ay nouvelle ville yoo xamante ni Kédougou ñëpp ciy gis seen bopp, industrialisé suñu or bi comme ni ko Mali defee. Yooyu la Sonko wax lay def Kédougou. Macky Sall ñëw fa ñu topp ko. Macky Sall li mu bëgg, Macky daa mel ni ñun population sénégalaise pareeguñu pour moom suñu bopp comme yeneen dëkk yi. Dinaa leen 14 régions yi bu nu amoon pétrole ak gaz ak or, Macky Sall ko ne di diriger Sénégal, dinañu nekk le pays le plus riche et le plus pauvre d'Afrique, parce que jaay na lépp. Mboro ana ngeen ab ay nouvelle ville la fa indien yi nar a def, yéen ñëpp la nar a jënd, dàq leen sax Mboro, ngeen génn fa, ngeen ni du ngeen changer système bi. Gars yi concentré wu leen. Thiès moom damaa waxul chemin de fer ba ak phosphate ba fa nekk, moom ñoo gën a sonn ñëpp. Ousmane Sonko ni woon loolu lépp dañ koy delloo ci ñun. Ngeen yaakaar kooku CEDEAO dina ko jox dëgg? Jamais de la vie, parce que arrangé wul tubaab bi. Léegi kooku ni naa leen pour parrainage yi, xam naa ne bureau exécutif bi ñu ngi ciy waxtaan te dinañ waxtaan président Ousmane Sonko. Concentré wu leen encore. Ay repousser élection bu leen ko sax xalaat, te président Ousmane Sonko xam naa du ko xalaat. Il préfère même, waxoon na dina futti Macky Sall ba set wicc, te fu mu ne nii dafa futti justice bi ba ay ñi ngi doxal loo xamante nekkul ci benn loi, benn amul benn loi bu ñu mën taxaw ni la loi bii la amul, ça n'existe pas, amul. Ça veut dire futti na leen ba mu set wicc, wan ni carrément Macky Sall ni muy diriger Sénégal fii, roi yi sax duñ ko diriger dëkk bi, sañuñu ko, ndax cër bi ñu jox seen population, bi ñu jox institution yi. Macky Sall lépp la salfaañee, ndax lan? Xaalis. Pauvre loo gars yi ba ñëpp sonn, ku mu ni xaalis a ngi nii ngay pat pati, indi police ak gendarmerie napp la, boo jëlu xaalis dañ lay sàqal pexe, yóbbu fitu gars yëpp. Mais il va le payer très cher. Te lii Sidy Lamine Niass waxoon laay bañ ñu àgg fa ak Cheikh Anta Diop. Sidy Lamine Niass waxoon na Macky Sall xamul carte. Macky Sall révolution rek moo ko fi jëlee, te xaw ma nag révolution bi kañ la, te yaakaar naa man yàggatul. Élection yi bu nu voté woon ba ñun yaakaar institution yi ba léegi moo ko téye naan léegi danoo perte mais force dañuy sàcc noo gañe, su boobaa lay gis vraie révolution. Macky Sall ba léegi su gars yi ñi ngi koy muñal naan non téye seen carte, élection yi ñëw na ñëw na, bu leen mës a nangu report. Te président Ousmane Sonko ñi ngi koy ñaan, chef du gouvernement mooy diriger pays, mooy premier ministre. Te man maa ngi koy ñaan tolof tolof yi ñu ko teg pour mu génn ci carrément, buñ ko naree xañ candidature am, ñun nañu xool moom na jël décision boppam, xool ku ko neex na ni sax yaaw jàll Ñu dem ànd ak Yaawu Jaal pour Yaawu Jaal génne ko ci difficulté, casser décision yépp, même bu dee rupture la sax. Après moom mu jël nguur gi sax ñu def ko. Mais bu nu mayaat ñii 2 mois.